Teen ba léegi fàttali ñu ngi fii ci Touba. Ki ñu toogal nag mag la ci Ibrahima Gueye Ndingler, ñu gën ko xàmmee ci àndam ak Ousmane Sonko. Léeg-léeg ñu ko doon gis bu Ousmane Sonko di wuy ci, moo koy tàllal ay loxo, mu koy ñaanal ak yooyu. Ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay siyaar di delloo nuyoo, di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalib yi ñu fi nekk ñëpp rek, ñoo ngi leen di siyaar. Ci kenn Tur bi man Fallou Gueye lañ may wax, may magu Ibrahima Gueye, ñoo bokk ndey ak baay, moo topp si man.
Fàttali ñu tur bi.
Waaw, di ko nuyu, di ko sant, di leen sant, di leen gërëm ñëpp nag, bàyyuñ kenn. Nuyu bi nag ñu ngi ciy jiital, nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xam ne bii tey moo fi yaakaar Serigne Touba, doon suñu yaakaar ñëpp, teg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, xalifa ba sëñ Modou Aminta Mbenda. Lii ñuy wax nag dañ koy waxee ngir famille bi ñëpp, maa nekk ci bopp bi, ndax Ibrahima moo ma di wax tey maay kilifa, man mi sama kilifa mi ngi nii day jigéen moo tax. Kon maanaam ñun li nga xam ne bii moom la ñuy tàllal suñuy loxo ci kiñ ciy jiital nag mooy sëñ Mamadou Mountakha Bassirou Mbacké, moom la ñuy tàllal suñu loxo ak xalifatu Baye Fall sëñ Modou Aminta Modou Mbenda Fall. Ñi nga xam ne bii tey ñun ñooy suñ kilifa fii ci dëkk bi, ndax ñun dëkk bi it wax dëgg yàlla doonuñu fi ay doxandéem, doonuñu fi. Man mii di wax ak yow Daaru Marnaan gii laa juddoo. Kon kooku dem ba am 53 at juddoo Daaru Marnaan gi doonoo gone. Te it xëy na suñu borom dana nattu nit ci nattu boo xam ne Ibrahima Gueye defut loo xam ne lii lu nit jar muy def ay 8 weer wan këram gi ginnaaw, ndax njobootam gii saa yoo fi duggee sa yaram day daw ba dara lekk doo ko tal wala naan. Bu fekkee daal maanaam ñun suñ kàddu, maanaam lii ñuy wax nii, maanaam kenn mën nañu koo jàllaleel ci sëñ Mamadou Mountakha, ah nañu jàppale ci Ibrahima Gueye mii. Wax dëgg yàlla lépp lum ci man ci boo xam ne mu àggali ko ci njiitu réew mi ki nga xam ne moo yilif ñëpp, ndax it àddina moom mook politique yàgg na, ñàkk a bokk gis-gis it yàgg na fi. Kenn ku ne ak sa morom boo ko gis, da nga jur doom du ngeen bokk gis-gis, da nga bokk ak sa sëriñ du ngeen bokk gis-gis. Xëy na nag maanaam àdduna moom natt lu yàlla teg ci doomu aadama force mu ñëw. Waaw, ñaan gi daal moom ki ma ciy jiital man mooy moo sëñ Mamadou Mountakha. Am nañ kilifa nag ñun ñëpp suñ kilifa ci yoonu kër sëñ Baba Guèye, muy sëñ Mahfous Guèye ak sëñ Issa Guèye. Ku xam Bakure Guèye gii xam ne ñun foofu mooy suñ cosaan, mooy suñ lépp. Xamuñ lu dul dugub akam soow, jàng alquran. Xale yii ngay gis ci kër gi ñoom ñépp jàng alquran lañ xamee fii, gis nga ko, kër ak daara la, du lenn nag. Ñaan daal la ñuy def te ñaanuñu kenn kuñ ci jiital na ko du sëñ Mamadou Mountakha. Waaw, ku ñu ci jàppale te yàlla rek a tax, ndax it wax dëgg am yàgg na 8 weer nga bàyyi ko sa kër, gisoo sa njaboot, gisoo ko sa lenn, metti na. Waaw, man daal loolu laa xam ne laa moon ci lu may wax, ndax li ñuy wax moom lépp mu ne su koo wax ci biir, xajut ci biir ay interview xaju ci. Waaye nag sant yàlla rek, ndax it nit moom li ñuy wax rek moom dund gu sotteegul moom lu ne xaj na ci. Waaw, te loo gis ci àdduna nag day jeex, waaye du tee ñu tàllal suñuy loxo nag di ñaan. Ñaan gi nii ñaan it moom ci ki ñu ciy jiital daal mooy sëñ Mamadou Mountakha, ndax moom mooy yilif Macky Sall mooma. Macky Sall it ñu ngi koy ñaan. Waaw.
Boo doon def ay seede ci sa rakk, lan lay doon, muy Ibrahima Gueye?
Soxna si doy naa ci seere, doyuma ci seere. Man mii di wax ak yow, fu ne féete na ma ko ci àdduna, wallaahi lazim, fu ne lu ne ànd nañ ko def, ndax ñun ñaar rek la. Sama yaay ngi nii tëdd ci lal, wallaahi asim bu ñu ko woon tey ne ko suba génn na àdduna, du ñu am ñaari nattab li ñu jot. Saa yu ma demee ci soxna si di ko jox loxo, li may njëkk a wax: "Ana Ibrahima?" Ma ne ko: "Ah, Ibrahima daa dem Dubaay, ñëwagut." Mu ne ma: "Nuyul ma ko, mi ngi lay woo." Ma ne ko: "Waa, mi ngi may woo de."
Yëgul nii caabi daf ko féete ginnaaw?
Non, dañ ko koy làq ndax mag la. Mag mu dem ba am làq 90 at moom dee su ko wax yenn wax yi, ndax it naax na, xamatul dara, yëgu ci dara, waaye yaramam ma ngi koy yëg. Amut saa yoo koy nuyoo benn baat bi la ñu ko: "Ana Ibrahima?" Ma ne ko: "Mi ngi si jàmm." Waaw, ñaanal ko rek, dafa dem Dubaay, dafa def nii, dafa def naa, nangu ma ko wax dara. Saa yu ma ko nuyee benn baat bi, saa yu ma yeewoo fii bala may def dara ci moom laay dem mu wax ma ko. Sama mag bu jigéen bi ko yor, këram a nga nee mooy yeew ak moom. Ibrahima nag seere si moom daanaka moom li ñuy wax li ko ñëpp seereel rek mooy lenn: foo ko fekk yittey nit ñi moo koy dugal ci lu ne ci àddunaam. Ba mu ay sato ba nëga ni doomu aadama, yittey doomu aadama yi yooyu moo tax, wallaahi lazim. Waaw, ku ko xam laa, ndax nit ki bu toppee ci yow sam tofo amut lenn lu ma ump ci moom. Kii nii di suñu mag nga xam ne mooy suñu mag, ñun ñëpp moo ñu boot ci ginnaawam gii, ndax booba sama yaay mag la te kii te ñun ñaar ñi rek lañu am. Kon nag li nga xam ne bii moom laay seere ci moom, li nga xam ne soxnaam yii mu fi bàyyi it Xëy na mënunoo doon ci yeneen jigéen ñi te waaye tey Yàlla suñu borom musal na leen ci loolu. Fii kër gi léeg-léeg damay ñëw, bu ma génnee nii man balay 22 heures, bu ma ñëwee fii, bu ma fëggee dañ may ubbil. Bëccëg kër gi ku fiy dugg dañ lay fëgg ñu ubbil la. Demuñu dikk ñu toog muñ xaar, jeex na. Buñ ko waree visiti dem visiti, jeex na. Buñ ko mënul ñëw toog ci kër gi toog xaar seen jëkkër. Li jigéen di muñal jëkkëram daal maa ngi koy gis ci ñoom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, tey mu bàyyi soxnaam comme ni nga ko waxee, bàyyi ay mbokkam, jël doomam tuddee ko Ousmane Sonko. Ñu ngi ko fi gis sànq ba léegi ñu koy woo. Fi mu nga xam ne féete woon na leen fa, ndax wéetaay bi am na lu mu def ci yéen?
Waaw, wéet moom, wéetaay gi moom soxna si foo ko takk rek passé na ko. Ndax fii waxuma la kër gi dong ak ñun mbokk yi, waaye mbokki dëkkandoo yi nga xam ne tey ñooy suñuy mbokk, dëkkandoo mooy mbokk, mooy lépp. Tey amul koo ci xam ne nii tey xolom boo ko xaroon tey amul ñeewantal ci Ibrahima gi ni mu meloon ci koñ bi ak kër gi ak ñëpp nag laa lay wax ni fii ba marché Ocass koo ci wax man léeg-léeg damay dox ba sàgg nit mbëkk ma, ah Ibrahima Gueye, ah xanaa yow magam nga, ma ne la waaw. Ah man di Ibrahima Gueye dëgg-dëgg yàlla na ko Yàlla ak sëñ bi def nangam, ñaanal ko, ma ne ko amin, jeex na, yokkal leen koy ñaan rek ndax lu dul jeex amut. Waaw, moom daal xam naa ne moom wax dëgg Yàlla manqué na koñ bi dëgg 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 ak famille bi wax dëgg Yàlla. Ndax it famille boo gis daa am kenn lu koy téye. Waaw, xam nga nit nag moom boo bokkee ak moom ndey ak baay it am na seere soo xam ne si dootoo ko mën ci dañuy defee ne da ngay bàkku wala da ngay puukare wala da ngay daal te déedéet. Waaw, nit mënu ma koo gën a xam, wallaahi azim, du kenn ku ma ko gën a mën a xam amut. Xanaa jabaram yii nga xam ne nii Yàlla leen boole na leen ak ñoom, waaye du doomu aadama ju may gën a xam Ibrahima amut ci àdduna. Ndax ba muy takk aw kii bàyyi daara fii jóge fii ne ma ngay jàngali boppam kokki, dem kokki la yóbbu boppam, kenn yóbbu ko fa, moo fa yóbbu boppam. Keroog ba ma koy meer gi mii sama yaay mii joxe cere ne ma demal yóbbul ma ko, fa ma ko fekk sama yaram dafa daw, waaye damaa xam ne maanaam dis moom booba moom gisul lenn lu mokkal alxuraan ak jàng xam-xam, te fa la ko kenn fekk ko fa ca leen ba nit ñi bisee moom noonu mooy addunaam. Waaw, seere si nag moom li ñuy wax rek, nit moom ka la gën a jege mooy moo lay gën a xam. Waaw, lu ma ko jege jege it jege naa ko, waaye ay soxnaam it jege nañ ko. Ndax fii toujours léeg-léeg nit ñëw fi dañuy bëgg a def lii, dañuy bëgg a def, ma ne leen deet, ndax image dafa sensible te it ay jigéen ngeen, dee leen bàyyi toujours rek li nga xam ne bii mooy l'essentiel bi ñu jàllale ko, ña ñuy war a dégg dégg ñu. Ki premier ki ñuy bëgg mu dégg ñu nag mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, moom lañ bëgg mu dégg ñu. Ibrahima Gueye mii nañu ko dimbali ñaanal li lay war a sóoli Macky Sall mu bàyyil ñu ko mu dellu si ci njobootam. Gis nga ko, kër gaa ngi nii ne leewu te ay gone ngi fi, ay doomam a ngi fii, gisuñu seen papa. Ousmane Sonko mii tey bu leer na ma leer Yàlla ne wallahi asim bu ma taxaw nii papaam taxaw nii du ko xam, dana daw laxasuma. Xanaa liiroo gi ñuy niroo ndax xamu ko. Keroog bi mu doon liir la ko mujj a gis, te loolu lu ko gën a metti amut ci àdduna. Waaw, li soqi ko ci yow bu doo ko gis lu du dégg ay dégg téléphone ak yooyu noonu de metti na. Waaw, nañ ñu ñaan daal dimbali ñu te Yàlla rek a tax. Képp ku ci manit loo xam ne lii mën nga ko, loo xam ne su sab loxo moo gën a gudd suñu loxo, ñu ngi lay tàllal loxo, xeebuñu kenn. Waaw, sëñ Muntaxa, sëñ Modou Aminta Mbenda ba ci président borom réew mi daal xeebuñu kenn. Képp koo xam ne ki daal mën nga ci dara daal ñu ngi lay tàllal loxo. Waaw, c'est ay yooni yoon.
Noo ko fekkee ci
Bonne condition. Keroog ba ma ko njëkkee gis maag sama benn jarbaat ku ñuy wax galas, keroog bañ ko jàppee alxames lañ ko jàpp, àjjuma ma xëy fa dem. Ba ma fa demee police centrale dama dem ñu ne ma mënoo koo gis, ma ànd ak sama benn xarit jëndal koy furwe bàyyi ko fa woññi ko. Avant ñu ko leen di siise ba ma fi maag galas ñoo ko keroog bi ma ko njëkkee gis fa mu toog nee ci barrière yi ma toog nee mënuñoo waxtaan ndax maa ngi moom ndaxi rongoñ, wallaahi lazim. Sama jarbaat moo ñu doon mujj di ñu defal ñun ñaar, ma ne ko ñu jóg dem. Daf may woo, dama koy woo, man nag xam nga mënuma ñàkk ndax it fa waaw ki yen bi ma Yàlla yen it teguma ko sama bopp, lu suñu borom tudd la rek suñu borom di def ci yow la. Moo tax it may damay wàcce sama bopp it woyofal ñoom ñii ñëpp soxna amut jeex na. Ñun suñu lépp dañ koy wékk ci Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, mooy def mooy dindi. Lool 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 bàgg ci lool. Jërë ngeen jëf.
Soxna si ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Naka nga tudd?
Fan Ñang.
Lan nga doon ci Ibrahima Gueye?
Xanaa di sunu dëkkandoo ju baax, di sunu càmmiñ lu baax, lu am diine am lislaam, te baax lool nag ci koñ bi. Ba mu duggee ci lii ba tey, koñ bi ku jóg mu ànd ak yow. Jafe-jafe bii ko dikkal doomu aadama yi rek la, waaye bu doon jëmmama ak bëgg réewam. Gis-gis nag dafa bokkul, waaye comme ni nga ko waxee rek, noo ngi koy ñaanal ci darajey Muhammad ak sëñ Basiiru Mbàkke mi ma yaakaar. Man taalibe sëñ Basiiru laa, ñun waa Daaru Minam ñooy sunu sëriñ. Mbàkke Bàlla sama kàddu yi na àgg ci moom. Man Gusaas laa dëkk, Sëñ Malick Lo mooy sama maam, taalibe sëñ Basiiru. Noon ko koy ñaan ci darajey Sëriñ Touba, nanu bàyyil sunu góor gii mu delsi ci njabootam gi, ndax njaboot gi jaaxle nañu, tiit nañu, jàq nañ, tiit leen, tiit nañu. Liggéey rek lañ xam. Goneem yii ñëpp nga kokki di jàng. Kër gi ñaari jigéen na fi ne, yaayam dafa feebar, 90 atam rafet na, xaw ma ko waaye rafet na. Fa mu tëdd xamul dara, xam nga ne lool metti na. 8 weer ci borom kër metti na lool ci xol. Ñuy dellu di ñaan rek président Macky Sall, di talal suñu loxo sëñ Mountakha Mbacké, sama sëriñ bu tedd boobu nga xam ne danoo judd, damaa judd fekk samay maam di ànd ak sëñ Basiiru Mbàkke, muy raay sama bopp bi. Bu déggee sunu kàddu yii, ñun waa kër Ibrahima Gueye, ñoo ngi koy ñaan mu jottali ñu sunu kàddu yi, joxe fa ay kàddoom, di ko ko ñaan rek mu delloo suñu ko ci këram gi ci daraje yonent bi, ndax sàccul, reyul nit, deful leneen, liggéey rek lan xam ci moom ak jaamu Yàlla ak romb ñëpp nuyu leen.
Rakk la, sama dëkkandoo la, nit ku baax la, ab jullit la, ku bëgg am réewam. Ibrahima fa mu nekk fonk réewam rek moo ko fa bàyyi. Defalu ko njabootam, àdduna bépp la ko defal, ndawi Sénégal yëpp la ko defal. Ñuy ñaan Yàlla saa borom ki ko téye na ko bàyyi ba mu dellusiwaat ci njabootam.
Waaw, dëkkaale Ibrahima Gueye nay leer.
Waa dëkkandoom de laa. Ibrahima Gueye doon nit ku baax, nit ku am jàmm, nitu diine, bëggu dara lu may ak njabootam, fonk waa koñam, fonk ay dëkkandoom, xeebul xale, xeebul mag. Ibrahima Gueye ma xam ci moom baax ak lislaam. Man nag ñoo jàkkaarlooy kër. Dëgg fa Yàlla, xamalu ma ko lenn de lu ñaaw, lu baax rek laa ko xamal. May ñaan fee mu nekk, Yàlla suñu borom Yàlla na ko fa jëlee. May sàkku ñaan président Macky Sall mu génneel ñu Ibrahima Gueye ak mboolem kum fa nekkal, ndax ñëpp soxla nañ dem seen njaboot. Président Macky Sall, ñun ñu ngi lay ñaan nga génneel ñu Ibrahima Gueye ak mboolem kum fa nekkal.